Soxna si wax, parce que moom dafa mel ne dafa maa bëgg a considérer ku gëmul mbas mi wala kuy soññi Sénégalais yi ci ñàkk a gëm mbas mi. Mbas mi, man gëm naa ko bu baax. Foog naa du tey. Non, man damay wax ci télé chaque semaine. Bokk naa ci Sénégalais yi gën a gëm mbas mi, su ma juumul, su ci li ma jàpp man, parce que li mu laaj lépp man maa ngi koy def, te maa ngi koy def loo tamit aussi nit ñi ma jege. Mais bu amee yéen a gëmul mbas mi ci li ma jàpp, parce que deuxième vague ba muy am, Macky Sall ma ngi ko annoncé Diamniadio, mooy bu fi Idrissa ba mu daje moom, mu daje woon ak Idrissa la naan bu ngeen moytuwul deuxième vague dina am. Booba deuxième vague mi ngi fi. Troisième vague bu dul Macky Sall deful woon tournée politique am, du demee nii mu demee. Donc kon bu leen neexee ngeen ñëw taxaw, yéen jël leen, respecté leen normes yi, nangam ak nangam. Confinement boobu ngay wax, Maroc ak Turquie def ko, mais fii nan nga ñuy defee confinement? Def nañ confinement, defaat confinement, mais amul résultat. Aussi état bi moo la gën a xam que ne nit ñi bu leen continuer di tëj, ci kawam lañ jëm, parce que nit ñi dañuy génn dem lijjanti ji lu ñu reere, lijjanti ji dépasse suba. Soo leen tëjee di leen toog di leen xool, ñi lay xool bu ci kanamee muus bu sësee ci miir bi ci sa kaw la jëm. Loolu Macky Sall moo la ko gën a xam. Ba pare troisième vague bii ngay wax naan ñun ñu respecté ko, ñun Sénégalais yi, ba fii may wax ak yow, Macky Sall taxawagul benn taxawaay bu nga xam ne benn discours bu diiree une minute pour rien que rek pour mu xamal Sénégalais yi fi mbas mi toll.
Waaw, mais Mais wax na ci.
Tabaski bi wax na ci, mais loolu da daan Non, c'est forcé mu wax, parce que loolu da daan joxe ndéwénaanu tabaski, da daan waxtaan.
Mënoon niyee loolu.
Non, même bu dul woon mbas mi.
Waaw.
Même bu dul woon mbas mi, sortie boobu dina am, parce que chaque tabaski da daan génn wax, waxaale na ci li ci actualité muy mbas
Au-delà de la tabaski, gis nañu ko mu def sortie yàggul, dem fi nga xamante ne mooy hôpitaux yi.
Ah non, loolu acte politique la. Xam nga loolu day may RTS programme par jour. Macky Sall loolu caméra yi koy topp rek. Mais gis nga, dama lay wax benn affaire bu ndaw. Il faut ñu sérieux ñun. Gis nga yéen suñu man dama wax ne waxuma ne weddi naa mbas mi ne dama ne Sénégalais yi bu ñu amee doute ci mbas mi, ah, c'est normal, parce que fii la ñuy ñëw ñu ne ñu mbas mi rassemblement moo koy yokk. Ñun bi ñu màggalee jee Touba, grand rassemblement bi gën a mag Sénégal, bi ñu paree mbas mi dafa wàcc. Loolu xel nangu na ko. Rassemblement yi amoon mois de mars ci Ousmane Sonko yi, mooy événement yi fi amoon, rassemblement yu mel noonu mësul am ci réew mi ci li ma gis. Bi ñu paree yokk na mbas mi. Léegi kon man bokk loolu boo ko jëlee ak li ñu la doon wax bokkul. Bis bu set nga gis nit yorum néew yóbbu ko, yor ab malade yóbbu ko ci hôpital bi, ñu ne ko dee na, Covid moo ko rey. Ñi ko jàppoo woon indi ko, ñoom ñu ne leen dem leen ñibbi, yéen covitu leen. Te loolu waxoo leen wu ñu woon loolu ci Covid bi. Ñun communication bi ngeen ñu joxoon mooy ku Covid boo ko jegee, boo ko laalee, boo ko liiwee. Ñi ko doon leel muy lekk ak yépp, ñoom covituñ, te malade bi Covid moo ko rey. Après Sénégalais yi ñooy gis ne kon ñii dañuy profité ci néew yi naan Covid moo leen rey. Bi ci des mooy ñun bi ñu juddoo ba léegi, nawet buy dugg ak buy jeex dañuy siburu di dee. Gis nga ñu ngi wax dee gi dafa bari. Demal Yoof, essayel rek Fatou Abdou, nga ne tey ñaata néew lañ rob Yoof le 6 juin bi, le 6 août. Ñu ne la temps nga laaj le 6 août 2020 lan lañ fa roboon, ñooy yem wala ñu jegee. Sénégal fii siburu dañuy rey, daf ñoo yëpp daf ñuy rey. Kooku boo demee ci hôpital yi Touba yeeg yu dëkk àll yi, ay Jolof ak yooyu, nga xam ne bu siburu jotee hôpital yi fees dell lay def, nit ñi dañuy tëdd ci taatu garab yi. Dégg nga, bu dajee nag ñu am mbas, ñu bëgg ne ren siburu amul. Loolu mooy la ñun siburu di suñu xarit, di suñu mbokk, at mu jot mu ñëw, ren ngeen na ñëwul, fu mu dem? Communication yooyu ngeen perte, parce que yéen bu ngeen ñëwee di gëmloo Sénégalais yi loo xam ne leer na leen ne moom lii médecin bi wax moom non demeewul nii, leer na ma ne lii ministre bi di wax nii nii si télé bi bokkut ak li ma xam. Après lépp lay boole weddi. Sama benn xarit day wax ne fen li tax baaxul mooy.
Mais est-ce que loolu war na tax Sénégalais yi bañ a gëm?
Waaw, non, dama lay wax sama benn sëriñ daara Sama benn sëriñ daara bu ñuy wax bàyyi leen fen, xam nga lu muy wax?
ba tey.
Dana fen baaxul parce que boo amee 10 fen, boo ci fenee benn fen buy ñibbi day yóbbaale lu mu fi indaaliwul. Maanaam boo yoree 10 dëgg dugal ci benn fen, bu nit ñi xamee benn fen bi dañuy weddi waale 10 dëgg yépp. Loolu mooy suñu problème yi fii. Kenn mënul wax ne communication bi ñuy def ci Covid bi logique na ci bopp. Dañu naan ah, gis ngeen déegi ni mu baree hôpital, ñiy gas néew yi, foo dem ñi ngi naan ñi ngi suul, ñi ngi suul. Léegi yow loolu source bi fan nga ko mën a jëlee ci état? Nga dem ñu ne la 14 moo fi dee démb ci Covid, 14 personnes Yoof gi.
Waaw, mais ñi nga xam ne Mais ñi nga xam ne
mënul yëg ne néew yi dañoo bari. Léegi deegu bari gii ñuy wax kon bëgg na déegi feebar bi la. Mais kon état xanaa kon ñun dañuy dee 1000 par jour.
Serigne Bara, ñi nga xamante ne Serigne Bara, faaw nga déglu tamit.
Waaw.
Ñi nga xamante ne également dañuy am mbas mi nekk ci seeni kër faatu te duñ dem kër docteur également am na. Loolu fan nga koy teg?
Xam nga, loolu am na. Am na
ñoo xam ne signalé wuñu kër docteur.
Waaw.
Peut-être mën na yokk limuk ñi nga xamante ne ñoom ñooy faatu, ñu leen di denc.
Waaw, mais loolu lépp état dafa waroon a def dès le début, mu interdire, mu maanaam mu def, mu taf taxawaay ci loolu pour xam ne loolu mën naa nekk. Bi ci des mooy deegu bëri gi ngeen di wax, est-ce que ñun concentré wuñ ci Covid bi, bàyyi ñi nga xam ne nag moom seen feebar dee la, ñu bàyyi leen ñu dee, ñi amoon insuffisance rénale, ñi am diabète, ñi tension di yeeg guddi, ñi am doom, ñi am asthme, ñoo ñëpp bu fekkente ne toog nañ ñu communiquer ci télé yi na médecin yëpp daje, ah, l'heure est grave, hôpital yi amatul place, man suma asthme damay toog, man suma sama tension yëkkatee damay tëdd, ah, ki am diabète su këram yéeg, ah, hôpital yi fees na, dégg naa, xaaral ma toog fii. Léegi après ñooñu 40 dina ci dee par jour. Après ñoom communication boobu yokku na, yokku nag dee, yokku na dee gi. Te heure est grave moom jërul ñoo wax ñun ay lal amu feek lal musul am fii. Chaque jour ku boo gisee ku dee dañ naan la dem na Fann amul place, dem na Principal amul place, mu doon dem hôpital Thiaroye far dee. Kañ la fi place amoon bañ naan léegi l'heure est grave quoi? Yooyu yëpp ay problème la. Ñun mbas mi mënuñu koo weddi parce que ci àdduna bi lañ nekk, ñi ngi xool li nekk ci àdduna bi, xam nañ ne du ay affaire de complot yëpp, mais man mënuma ci génne profito ci wàllu xaalis ak profito ci def sa affaire acte politique.
Donc yow Donc yow, bu ñu la déggee, ñi jàppee ne mbas mi dafa am business, parce que gis nañ njiitu mouvement Gëm sa bopp wax ko. Corona business. Moom également ki nga xam ne moom mooy docteur Babacar Niang wax na lu jege noonu, ndax bu ñu jëlee matériel, yow loolu nga jàpp.
Loolu laa jàpp.
Lan moo tax nga jàppee mbir yi business? Feebar boo xamante ne nit ñee ngi tëdd hôpital, ñi nekk réanimation, ñenn ñi di faatu.
Li ma jàpp Xam nga mbas mi fan lañ ko ratee?
Ngeen jàppee ko business.
Xam nga mbas mi fan la ñu gañee? Mooy premier jour yi match bi ñëwee, Yàlla mi dara tawul def ay Ousmane Sonko, Idrissa Seck, Khalifa Sall, ñi jubóowul woon sax dem jubóo ji pour xeex mbas mi. Ñu ne ho, ñu ne Mansour Faye jël na xaalis bi, mi ngi jënd ceeb, mu am scandale, ñëpp di ko coow. Loolu moo yàq lépp. Affaire boobu noonu bu amul woon ba léegi opposant ak sénégalais yëpp benn type la ñuy def di ko xeex. Mais mënoo woon nit ñi ci lu sérieux ñu ñëw, ngay jël sa goro jox ko ceeb, après mu dem ci benn naar bu yor fast food jënd fa, bëgg a toog ci télé yi naan ku ma laaj nangam ma porte la plainte. Foofu lañ ko perte, foofu lañ perte communication bi. Soo bëggee dégg dëgg, gaañi dañoo liggéeyul. Loolu moom moo am.
Yow gaañi li ñuy def nii yëpp da nga koo xeeb.
Non, léegi mais bañ a xeeb, 1000 milliards nga débloqué ko, ñu jox la.
Ak li fi Thérèse lim yëpp ne effort, ak li fi Thérèse lim yëpp ne effort, rapidement nga jeexal foofu.
Catastrophe sanitaire.
Li fi Thérèse lim yëpp ne effort, ñu def ko, nga bëgg a xeeb loolu.
Thérèse waxu fi effort de. Thérèse waxu fi effort. Thérèse ab lal la fi wax, lal la fi waxee gun de.
Waaw, kon
Alors rapidement Thérèse, balaa maa ñëw ci Serigne Sall ak Omar, ngeen baal ma.
Daa mel ni amul nopp mën Maa déglu.
Rapidement. Rapidement Thérèse.
Gis nga li ma doon wax rek moom laay waxaat, bëgguma sax personnaliser, mais xam Waaw, rapidement rek.
Rapidement, s'il vous plaît.
Gis nga li mu wax nii yëpp, ay tournée politique bi dafa am impact ci Covid bi, loolu mënul nekk. Yow ci sa bopp, sa gis-gis mënta weesu gis-gisu médecin yi ak professeurs yi, te ñoom confirmé wuñ loolu. Tournée bi fan la amoon? Au nord. Te bu ñu gisee statistiques yi, fan la gën a métti? Fii ci Dakar. Beneen mbir mi nga xam ne bëggoon naa ko wax aussi mooy surtout fi ngay insister que effort amu fii, ceeb nangam sangam. Gis nga nit, xam nga nee nga yow gëm nga feebar bi. Boo gëmee feebar bi, nekk ci dëkk bi, informé, war nga mën a xam ne que état bu defee lu baax, war nga gëm ne ko état def na lu baax. État dafa nekk ci diggante li ñuy naan marteau bi ak xawma enclume bi. Satisfaire le peuple, xeex li nga xam ne moom mooy feebar bi. Satisfaire le peuple du uniquement au plan de la santé. Te nit ñi am na ñeneen aspiration, mais aussi nit ñi bëgg nañ feebar bi jóge fi. Donc tey président Macky Sall ak gouvernement am, daw yi ñuy daw pour virus bi jóge fi ak aussi satisfaire askan wi ci yeneen bëgg-bëgg yu ñuy def. Mais sëñ bi bu fi toog dinaan loolu dara amu ci. Man ku la xam laa. Yow ñaata yoon nga def say daayra sa 4 avril, foo ko daan woote? Foo ko daan woote?
Mais depuis mbas mi wooteetuma ko de.
Non, mais taxawal rek. Non, dafa am ci lu ma bëgg a ñëw. Sa 4 avril, foo ko daan woote?
HLM.
HLM, ñu la ci daan fekk mooy ñi ngay xas fii tey.
Xasuma kenn.
Ah,
Waaw, voilà, xoolal Fatou Abdou.
Li nga wax fii dafa leer.
Pardon.
Le débat n'est pas, mënuñu personnaliser le débat.
Non, xaaral rek, parce que wax moom dafa war a leer. Wax dafa war a leer. Non, dinañ ko Non, du ma la may.
Pardon, may ma rek, may ma benn baat rek. Benn baat.
May ma, da nga wax ma déglu la.
Waaw, d'accord, maa ngi lay déglu, mais Fatou Abdou, Fatou Abdou.
Waaw.
May ma
Bu paree da may ma tontu ko de. Bul jàll.
Waaw, ñi ngi ñëw, mais on ne personnalise pas le débat.
D'accord.
Personnalisé wul, mais dafa am fu mu egg. Gis nga Fatou Abdou, su ma xamoon ne su ma ñëwee fii damay gis ay ñu ñuy naan ay analyse politique lañu, jànguñu ko, xamuñu ko, benn faculté xamu la, ngay wax di tudd fen. Man du ma toog ci débat ñuy tudd fen, respecté wooñu. Non, parce que ay kilifa lay waxal et le mot qu'il a dit, yow yaa ko waroon njëkk a recadré.
Bàyyi ma ci xel et ça je le reconnais.
Te man loolu moom
Ça je le reconnais, ànd naa ci ak yow.
Dina toog di wax bay naan ay fen.
Waaw, Man dama ci ànd ak yow, dama ci ànd ak yow.
Man loolu du ma ko nangu parce que man dama bëgg nit ku ma respecté.
Da nga may déglu.
Président Macky Sall, c'est le président de la République.
Thérèse, Thérèse.
Cissé Lo xam na la, keneen ak keneen xam na la. Ci loo ma sa woote dañ lay fekk si, wuyu la, taxawu la, jàppale la. Bu la neexee àndatoog ñun, mais toog fii bëgg a ne table rase, lii dafa weex nga def ko peinture bu ñuul ne këriñ la. Mais loolu ku lay déglu, Sénégal ngaa ngi lay suivre, mais nit ñi xam nañu président Macky Sall la muy daj fii fi mbas mi toll na ko nit ñi xam. Man looloo ma fi andi pour ma wax ko. Ku mu neex na nga ne gisoo ko, waaye nu muy amee ay nit ñuy faatu, Yàlla mooy jël bakkan. Noonu lay amee ñoo xam ne tey médecins yi taxaw nañ leen, faj lañ leen, ñu génn dellu seen kër. Yal na loolu continuer, ñi ñuy faju wër génn, mbas mi génn fi. Lu ñuy xaar ci yow mooy nga ñaanal ñu. Kii dafa am lu mu wax léegi, sëñ Muntaxa, lépp man murit sadiq la, dafa woo askan wi ci ñaan ak tari ak nu mu tudd sax xasida yi ak wàccee alxuraan, wàccee kaamil. Mais bëgg a toog fii gëmloo ñi ñu ne fii dara amu fii, ñi ne dañuy tappale, dañuy trian, dañuy fen. Fii fenkat amu fi, ay liggéeykat
Alors loolu leer na, am na liberté moom pour mu bañ a reconnaître, comme yow ni nga amee liberté pour reconnaître. May ma rek, may ma Sëriñ Bara, may ma rek, may ma s'il vous plaît.
Maa ngi ñëw ak moom sax.
May ma s'il vous plaît, pour que moom aussi yow comme ni ngay reconnaître que ne le président de la mi ngi def ay effort, kaddu fen bi man mi peut-être bàyyiwuma ci.
Non, waxuma loolu sax, man waxuma fen.
Par kaddu yi man bàyyiwuma ci.
Non, waxuma ko, li ma wax déggoo Non, dafa ne Su ma sëriñ daara bi mu ñuy jàngal di ñu tere fen, waxuma fii kenn defee fen.
waaw. mu repréciser. Donc leer na, Thérèse.
Su ma sëriñ daara, dama ne su ma sëriñ daara li Dama ne su ma sëriñ daara, non, déglu li ma la wax, yow yaa ngi déglu.
On va pas s'attarder sur ça.
Dama ne su ma sëriñ daara.
Sa sëriñ daara bu la waxee
bi ñuy jàngal pour ñu bàyyi fen, daf ne fen bu indee 10, soo ci boolee benn bu boo indee 10 dëgg, jël benn fen dugal ci, fen buy ñibbi day yóbbaale 10 dëgg yi, da day buy ñibbi day yóbbu lu moomul. Loolu moo tax fen baaxul. Loolu laa wax.
Mais est-ce que fen am na fi?
waxuma D'accord, léegi nag
waaw, kaddu ay kaddu ay kaddu.
Man waxuma dara, dama ne ko man xasuma 4 avril.
Ñu éviter kaddu googu rek.
Waaw, d'accord.
Ndaxte ne serait-ce que pour téléspectateur yi nga xam ne moom
dama koy leeral dama koy gis muy wax ni nga xamee ne man bëgguma loolu. Man xëy na moom xam na ma fii Sénégal.
Sëñ bi, li nga bëggul bu ko wax nit.
Waaw, non, xasuma la.
Rapidement, rapidement, pour ñu mën a jox ñeneen ñi.
Xam nga la mooy, xaaral xaaral Fatou Abdou. Xam nga mooy problème.
Thérèse, Thérèse, mu yegg.
Fatou Fatou Abdou, non, moom dafa am lu mu wax jëmee ko si man te ci télé la ñu nekk. Il faut nga déglu ma. Ma wax ñaar, ma wax, non, mais déglu ma wax la benn baat.
Rapidement, waaw.
Naa di wax lu dul dëgg, lu ma la wax.
Man du ma wax, waxuma fii kenn dafa fen, waxuma fen, mais am naa droit man ma wax li ma xam ci dëkk bi. Te li may wax, su fekkee dafa am loo si bëgg a dindi, da nga koy dindi par argument, mais bul ma wax kanaan ma ay da ngaa wax fen, parce que loolu mënoo ma ko waxal, parce que nit ñi ngi seetaan. Benn boobu wax nga ma ko. Deux, wax nga ma ne ay analyse politique yi nga xam ne jànguñu ko fenn. Man ñaanuma Yàlla nekk analyse politique, nekkuma ko, bëgguma ko nekk. Li ma doon mooy sénégalais bu nekk ci dëkk bi ne jar di wax ak sama moroomu sénégalais. Loolu nag lu mu tudd ci français tudde ko ko. Gis nga, bu dee ay jàng fenn, mag Ablaye Diouf Sarr mii tey nekk ministre de la santé, jàngul santé, te yaa ngi xaar ci moom ay résultats, yaa ngi taxaw fi naan def na résultat. Bu dee nit lu mu jàngul du ko nekk. Yaa xayti dem ngeen jëli Awa Marie Coll Seck jox ko santé. Macky Sall fan la jàngee? Dafa jàng lépp pour mu mën a nekk président, defar lépp. Est-ce que nit ki lu mu jàngul du ko xam? Man mën naa bañ a jàng, mën naa bañ a jàng ay analyse politique yooyu nga wax, mais mën naa nekk ci dëkk bi di xam, di seetlu, te mënoo maa tere. Man li may wax fi yow dindi ci virgule. Loolu nga, loolu moo gën. Bu dee 4 avril bi ngay wax nag, yow xaw ma xam nga ma, xaw ma xamoo ma, mais Sénégal, waaw, dama lay wax, Sénégal fii ñëpp a ma xam. Bu ma wootee ñëpp ay ñëw. Mais ma wax la pour benn affaire, fiftinu état Macky Sall mësuma lekk 20 ci sama 4 avril.
Kooku moom dama la koy wax.
Alors waaw, yéen ñaar ñëpp indi ngeen ay précisions.
Man
Parce que débat bi, c'est pas la personne de Serigne Bara.
Ah non, moom moo ma waxal
ni la personne de Thérèse, s'il vous plaît Thérèse. Serigne Bara, yow aussi, s'il vous plaît, dañuy avancer ci li nga xamante ne peut-être moom moo gën a intéressé Sénégalais yi. Serigne Saliou, corona business, ñu bëri moom lañ ciy tudd ci tur bi. Est-ce que fi ñu toll tey ci étape bi muy troisième vague, ñu ciy wax variant delta boo xam ne plus contagieux mais également plus meurtrier, waroon nañu yegg fu ñuy waxee corona business?
Fatou Abdou, mbir su xewee, chaque fois am na ñoo xamante ne nii ñoom la leen di intéressé mooy la ñuy def ci seeni poste. Soo xoolee test yi ñu fi doon wax fan ci ginnaaw, nit ñi di ko traficoté, xam nga déjà ñooñu rek ñoom ñu ngi def seen business. Affaire oxygène yi aussi ngay gis nii, am na ñoo xam ne ñu ngi def seen business. Même respirateur artificiel yi, am ñoo xam ne ñu ngi dem di wut ay respirateur artificiel di ko jaay. Am nañ ñenn ñoo xam sax matériel bu baaxul la ñuy toog di ko jaay. Te loolu j'ai entendu même le professeur El Hadj Niang wax ko, ñoo xam ne matériel bu baaxul la ñu jël dem jaay ko état bi. Te loolu business la boo xam ne nit ñi dañ koy développer ci mbas mi. Mais loolu aussi toujours état bi ñoom am nañ jumtukaay yu leen mën a may ba lépp loo xamante ni def nañ.